Xanaa rek nu tàbbi ci élément bi, soxna Bali moom soxna May moom Xaadimu Rasul na biir.
Mbokk yi, bis naka tey di 17 ci weeru safar ci atum 2018 lañu sang bu tedd bi tàggu woon di naga ni daaw. Ñu del siwaat ci 17 ci safar. Ñu ñaan jullit yëpp maase bàyyiwaat ko xel ci bis bi, fàttaliwaat ko ko ci ay ñaan, jàngataat dundam gu am njariñ googu. Jàmbaar jooju nga xam ne moom soxna Bali mi ngi feeñ jamono ci atum 1943 ci keppaaruk Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti ak soxna Maymuna bintu Cheikhul Khadim di am caatam. Cheikh Mahamadul Moustapha tudd ko, tudde ko soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna yépp ci wàllu jàng alquran, ci wàllu tarbiya, ba ak tarbiyaam àgg, ñu teg ko ci loxol Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, mu di fa liggéeyal Yàlla ba Yàlla jox ko fa njabootoom gu tedd gi. Yàlla na leen fi Yàlla gën a yàggal te gën a dolli seen wér, mu di soxna Aysatu ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma. Ñaan Yàlla mu gàttandu ak yërmandeem Serigne Isaaqa ma doon seen rak. Soxna Bali dundal ci yoon wi lu bari ci ak bokk, bëggoon lool mbokk ci ñeme woon ko, waaye doonoon jabootit ju yaatu mbootu, doonoon borom yitte ju kawe, doonoon nit koo xam ne ku ko gis bëgg ko ndax jikkoom, ku ko miin dootoo bëgg a tàggoog moom ndax taraangaam. Wutu way juram dundal laylatul xadar lu toll ci 20 at ak nangam. Bëggoon alxuraan lool, jaxasoo woon ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi, waaye jaxasoo woon it nag ak képp koo xam ne doomu africain nga, rawatina di sénégalais. Liggéey liggéey bu rëy ci Touba, liggéey ko ci yoonu murid, liggéey ko ci Sénégal, ba dajale woon mbooloo mu bari moo xam ne bokkuñu ab jubluwaay, bokkuñu sax ay waaso, waaye ñoom ñëpp ñu bokkoon benn wàccuwaay ci moom. Ku masaa agsi ci moom jàpp ne yow rek yaa ko moom, moom soxna Bali. Mbokk yi, muy liggéeyal Yàlla ba sun borom subhaanahu wa taala ñëw ab dogalam tànnal ko bis boo xam ne kelo bi malaayikam yërmande ñëw di jël si ruuxam gu sell googu ba wan ko këram gam war a jëm ci aljanna, wan ko li koy teeru ci yërmande ak xiiwal. Ah, nee na day nekkate liggéey ba liggéeyal jeex, liggéeyal sëñ Tuubaa moo ci gën, waaye wut ba wut jeex, wut Yàlla rek moo ci gën. Di sàkku ci jullit yëpp ñu bàyyi ko xel ci màggal gi, fàttali ko ci ñaan, waaye ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, tàmbalee ko sëñ Modou Mahfous, soxna su sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, Yàlla dëgëral leen te jàppaleen leen boppam. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Soxna Bali May Mbàkke, tey ñu koy fàttali, yaram daw na lool lool lool. Oustaz rek ba élément bi di jàll, mu ngi naan bu ko daan fekk mu toog kaamil donc la ko doon fekk mu téye ko ci loxoom.
Waaw, soxna Jaynaba, soxna siinu génne tey exemple la. Danañ tàbbi sax ci beneen soxna bu mel ni moom, incha Allahu taala, alxames bi di ñëw, suñu fi Yàlla bàyyee.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Waaye maa ngi lay wax ne boo bëggee gis kilifa gu tedd gu yaru, yiw, di wéttali ko alxuraan, doon ko ci soxna May, bul sori soxna Baali moom soxna May mii la.
Maa ngi ndokkeel parce que li ci ki nga xam ne moo introduire wax, kenn mënu ci yokk dara. Daf ko faram fàcce, indi jikko yi, qualité yi, mbaax gi, yiw gi, diine gi, ak bés bi nga xam ne nii ci la ko Yàlla moomee, mu tombeek loo xam ne li dara du ci hasard. Ñu dégg ko nag sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne du yor coomo mukk ci àddina. Ku mu yor dalay xool ba nga mat sëkk li nga doon, mu jël la. Ñu jox ko nag doomu soxna May jooju nag, tubaarkàlla, mu am ci sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tubaarkàlla lu bari na cër boo xam ne bii moom lañ ko dénk ci màggal gi. Te woy juróom tam noonu la meloon.
Commission culture et communication.
Moom lañ ko jox.
Waaw, moom lañ ko jox ak soxna Astou Mbacké mi nga xam ne ni tubaarkàlla mooy sama jigéen. Ma cee ndokkee nag Adja Kiné Thioune tam bu baax a baax. Di ci ndokkeel tamit bu baax ndax maa ngi cee seen Xalifa Sall. Xaritam la woon lool. Maa ngi seen Abibatu Mbay bu rawaan, xaritam la woon lool. Maa ngi ci seen tamit dëgg-dëgg kii taal, waay waay, avocat bi waay.
Aïssata Tall Sall.
Aïssata Tall Sall moom tam maa ngi ko ciy seen. Mais da ngay xool ci woyofam, ku ñëw ci wetam la lay teg.
Dëgg la.
Woyof, loolu woyof la. Ci wetam ngeen dend yéen ñaar, tubaarkàlla, di composé ci koo xam ne kii soxna Maye, soxna Maye ko jur, soxna May Xaadim Rasul ak a jege, sorewul. Ba pare nag ñu dénk ko Gaynde Fatma. Gaynde Fatma ko jur sëñ Modou Moustapha Xaadim Rasul, soriwul.
Déedéet.
Kon daal dëgg-dëgg soxna si daal tey nu indi, Yàlla na ko Yàlla yéegal ca àjjana yu kawe yaa kawe. Te tam am nañ ci yaakaar ndax yi woon na, baax na ba pare yow.
Macha Allah.
Xam nga dañuy wax naan nit soo ko duppee doomu, boo ko duppee doom, day jël si ay jikkoom.
Dafa ko yar Dëgg la.
Te boo jëlee soxna Baali, ñu ngi ko duppee maamam maam Jaariyatullaahi. Yaa ngi dégg?
Très bien.
Te maam Jaariyatullaahi kan lañ ko duppee? Sayyidatuna Maryam alayha salaam.
Mariam
Moom la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu defaloon baytu yu am solo, xasida yu am solo si xasida bi ñuy wax Fusti. Fusti, wax fa ay jikkoom, wax fa ay baax baaxam, wax fa may yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala may na ko. Donc boo jëlee jikko yi nga xamante ni moom la ñu wax si soxna Baali, soxna May, nga xam ne suñu maam la woon, comme ni nga ko waxee. Soo fa daan dem si wetam la ñuy teg di waxtaan, yor jukki alquranul karimam. Chaque fois man loolu moom ma gënoon impressionné. Saa yoo ñëwee rek alquran ngay fekk mu téye ko. Kon jikko yooyu nga xamante ni moo nekkoon si ay maamam ak turandoom, jikko yooyu rek moom la moo nekk si moom, te itam moom lay fexe ba def ko si ñi nga xamante ni moom moo di njabootam. Moo tax jigéen ju baax dafa am solo, waaye itam waajur wu baax dafa gënati. Te njabootu Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, wax fa dëgg Yàlla, lii dafa nekk la nga xamante ni du nekk luy bett nit ñi si ñoom, ndax liñ leen tàggatale di alquran ak bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak teg si yoon wi nga xamante moom moo di yoonu njub. Nga xam ne keroog bi muy dëddu di génn àdduna, daanaka biñ ne suba la màggal la woon. Waaw, mu nekkoon tiis bu metti biir Touba, lu yéeme. Waaye comme noonu la ko Yàlla bëggee woon rek, noonu rek la mënoon demee, ndax dara Yàlla du hasard. Ñu ne ëllëg la ñuy fàttaliku bés bu ñuy sante borom bi subhanahu wa taala. Cheikhul Khadim radiallahu anhu waxoon ko ñi nga xam ne moo di njaboot gi, nga wuyu ji si borom bi subhanahu wa taala dina diis, waaye itam mbégte lay doon. Kon Yàlla na Yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin.
Oustaz Ndokkeel ci rek nag soxna sëñ Mahfous Mbacké mi nga xam ne ñoom ñaar tubaarkàlla du ñu ñaar, kenn lañu. Ñoo daan taxaw seen bésu waajur woowule nga xam ne te mooy Laylatul Xadar. Moom tam ñu ngi ko ñaan Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko. Adja Jayna.
En tout cas li nga indi am na solo lool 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 ak soxna Bali May Mbacké. Donc di la ci gërëm bu baax a baax. Nii la rek jeudi bu nekk indi koo xamante ni royukaay la ci ñun, rawatina ñun jigéen ñi. Nga xamante ni voilà, surtout jigéen ñi, parce que chaque fois dañu koy rek daal di wax roy leen ci soxna yu baax yi. Donc bu ñu ko indilee moom soxna Bali May Mbacké, dañu ci rek daal di bég bu baax a baax. Loolu nag di ci aussi ziar képp soxna bu nekk foofee ca Touba, rawatina nag soxna Bali Muntaxa, di yaayu Pape Cheikh, di ko nuyu kon bu baax a baax au passage, di ko wax ne màggal gi incha Allahu rabi danañu rek daal di teew incha Allah.
Yaayu kan nga wax?
Yaayu Baye Cheikh.
Xam naa
Ah, Oustaz da koy xëccoog moom de.
Yaayu Pape Cheikh la, sama bàjjan la yaayu.
Mu ne soxna Bali Muntaxa na yaayu Pape Cheikh. Mu ne ko yaayu kan nga wax?
Cheikh la nag.
Séddoo leen ko rek yéen ñaar.
Séddoo leen rek.
Yooyu yaayu Pape Cheikh la de.
Yow yaa Baye Cheikh yéen a bokk ndey.
Dafa yaatu.
Ay doomu ndey ngeen. Ay doomu ndey ngeen.
Ko mere.
Du ma ko si may dara.
Dañuy yàq.
Naw fi.
Dañuy yàqoo.
Naw fi, dama koy jëw, du ma ko may dara. Du ma ko si may dara.
Doo ko jëw parce que dafa am ñu ko fi toogal. Maa ne Muntaxa yaayu Pape Cheikh.
Du ma ko si may dara. Waaw, d'accord naa.
Bàjjanu coro.
Ah.
Man néew ma déet ba tey de, man mais man maa ne comme newu fi dama koy jëw, du ma ko si may dara.
Loolu nag jay na
Soxna Bali, yow la ñuy nar a ñëw.
Ba ñu ba jàppal bàyyi.
ci yow la ñu nar a dal ci màggal gi.
Loolu jay na ba borom kër gi dana ci kontaan.
Waaw.
Ku bëgg soxna Bali ba soxna Bali am yëg yi, parce que nit ki mën nga ko sopp, bëgg ko te doo am yëg yi, te mbay koo bëgg téegu la dem rek mi ngi lay gaañ.
Waaw.
Mais borom kër gi da koo bëgg lool, Ba soxna Balis di ko yóbbante am yëg-yëg bi nga xam ne moom la ko borom kër gi bëgg. Te bëggeewu ko dara. Mën nga ànd nit ak dara tax.
Dëgg la.
Waaye dafa bëgg soxna si. Xiirtal njabootam pour ñu bëgg soxna Bali. Loolu nag nekk loo xam ne lii occasion la ñu mën ko ci waxaale. Mu nekk lu am solo.
Tey ñun ñëpp nañ ko xëccoo tey soxna Bali.
Di wax tamit léegi Mamadou Ndiaye mi may wax ne ma cër bi nga xam ne waa Touba déplacé nañ ko dem fekki sëñ Babacar bu sëriñ Mansour Sy. Dafa jaar Ñoo bokk maam.
Xalif général. Benn maam la.
Te l'islam bi benn la. Dañu war di jàppalante, di dimbalante. Solidarité nekk ca biir. Loolu nag sëñ Mountakha moom loolu moom dëgg dëgg.
Borom mbégte mi.
Borom mbég mi kenn du
Man saa yi ma gisee photom ree man daal xaw ma oustaz.
Li muy firndeel mooy que ne
bu nu gëmoon lépp mën na ko def.
Noé du
Dina jàll. Dina jàll. Li muy firndeel mooy que ne ñoo bokk maam. Te xam nañ li nga xamante ni moom la ñu bokk ak li nga xamante moom la ñu téye ak fi ñi nga xam ne fa la ñu bëgg yóbbu ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp seen gannaaw. Loolu dañ la wax divergence. Affaire bi, c'est pas une divergence de division, c'est une divergence de diversité.
Dëgg la.
Ñun ñëpp Ndar lañ jëm. Kii ne man pompier laay duggee.
Dëgg la.
Kii ne man boo maraîcher laay duggee.
Dëgg la.
Kii ne man garage Grand Yoff laay duggee. Waaye ñëpp Ndar lañ jëm.
En tout cas di ko gërëm bu baax. Ku baax rek la ñuy xëccoo. Donc soxna Bali, ñu ñëpp lay xëccoo. Léegi nag après da ngay xool compartiment yi, ku nekk fa nga koy rek daal di dugal. Donc
Yéen ñi ci def da ngeen di xaar rek ñun ñu xajal leen.
Bu baax a baax a baax soxna Bali.